Mbokki internet yi, ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV, dangay bës fii ñu bind s'abonner, boo noppee teg ci cloche bi.
Maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk ci turam ak santam, di tàmbalee nuyoo bi ci imam, jaarale ko ci chef de village, notable yi fi teew yépp, di nuyu kilifa yi fi toog te jiite coalition bi. Kàddu yi may sànni ay kàddu ngërëm kese la, parce que du gudd. Amaana suba wala ginnaaw suba, peut-être sax tey, am ñu ni waa Morolan, waa Terre ba ma Terre, fan la ñu féete. Maître El Hadj Diouf da doon wax nit ku baax day am péete. Charles bi muy introduire sànq nee na effectivement société civile day tëddee njaaxaanaay, c'est vrai. Ñi xam waa Morolan Ma Terre, Gustave gi jiite ko, amaana ci ay xeex yu fi amoon lañ leen xamee, mooy mbirum suuf si fi xewoon at yii paase ne Morolan siiw na ci dëkk bi lool ci Sénégal, waaye siiwu Morolan yépp mi ngi jublu woon ci ay suuf yu ñu doon saax-saaxee, te doomu Morolan xamuñu woon mbir moomu nan la tëddee. Am ñoo xam ne ni daanaka dañoo nangu seen suuf. Am ñu jógoon nekk taxaw ni loolu il faut ñu leeral ko. Leeral bi du woon caagan dañu bañoon li nit ñi di mébét mu am, mais dañu ni buy am tamit doomu Morolan yi nañ seen gës seen bopp. Damay joxe rek exemple Sandiara. Ñi fi nekk yëpp xam nañu xaal boobu ñuy wax Goana, foofu lañ koy bayee si li gën a bari. Mais li am foofu mooy tubaab bi ñëwee bay, jël ay xaalam jaay, parce que mu ngi utiliser nit ñi aussi ñi fay bay. Mais après borom tool yi dañuy dellu si bay seen tool ba waxtu ba ñëwaat, mu ñëwaat fayaat leen bay ay xaalam. Genre modèle yooyu lañ doon proposer, et on sait que ki fi nekk di jiite actuellement mën na ko def, parce que loolooy métier. Je veux dire que day dem ay dëkk di xelal ñooñu ci mbirum suuf. Doon naa waxtaan ak suma benn xarit, mu ni ma: "Mais Henri, tu sais que la richesse, c'est la terre. Richesse terre la. Ñun suuf rek la ñu am. Waaw, bu ñu jëlee suñu suuf si joxe ko nekk, lan moo ñuy dese?" Loolu moo mébét suñu tànk. Ñu am yaakaar ni nag coalition bii taxaw am na ay jéego yu mag yu mu si mën a dox te mu commencé ko si dox. Li koy firndeel mooy coalition bi en réalité, parce que dañu yaakaar ne Morolan weesu na foo xam ne fii kenn mooy toog tëju, xalaatam mooy dox fii un surdoué. Loolu weesu nañ ko, parce que ñi fi toog yépp, ku nekk mënoon na samp ndëndëm ni man may doon maire, mais defuñu ko. Alors ku mën a renoncer ambition war na mën a déglu doomu Ndut yi, te déglu boobu nag la ñu soxla. Lii am Morolan mooy dañu bëgg ñi fiy toog di dogal ci suñuy tur mën a jël en considération li nga xam ne ni moom la ñu bëgg di leen ko wax, ñu mën ko jëfee, parce que booy jiite tam nit tamit danga koy fekk ci li nga xam ne lii moo gën ci moom. Loolu nag la ñuy sàkku ci coalition bi, moom lañ ñu won, moo tax ñu ñëw ànd ak ñoom. Alors mën naa ni effectivement Morolan moo fi teew tey, parce que parti yi gën a mag Morolan ñoo dajala ni dañuy def coalition. Am na yeneen liste yu am, mais yooyu boo leen xoolee benn parti la. Donc bu fekkee ni ñëpp booloo nañu, am nañu yaakaar ni loolu warul mën a doon lu bon, parce que mbooloo mooy doole, te fu kenn toogee yeneen ñaar wala ñetti kàngam sekk ko, du mën a def loo xam ne lii dina worog Lu ñu d'accordoon luy jëmal Mont-Rolland kanam. Ñuy fàttali rek ni suñu engagement ci coalition bi, justement, c'est pour que coalition bi bu jëlee mairie bi, doxal li nga xam ne nii moom la doomu Ndut soxla. Lépp loo xam ne li da koy def, day jël en considération xalaatu doomu ndëkk bi, ñu ànd ci doxal ko. Ñuy fàttali rek ni loolu moom, que ñu far ak coalition bi, que ñu bañ a far ak coalition bi, day doon loo xam ne dañuy continuer di ko dox, parce que ki fi nekk, en réalité, bañuñu ko, contre ñu ko. Nekkoon nañu ak moom ci début bi. Maa ngi fàttaliku chef de village, xëy na peut-être du ma xàmmee, mais bokk nañu ay réunion comme conseil rural 2009. 2009 ak léegi nag, ça fait 12 ans. Bon, je pense que 12 ans nag, ça suffit.
Ah oui.
12 ans, ça suffit. Il faudrait donc ñi nga xam ne ñi ñooy incarner espoir u Mont-Rolland tey, ñu mën leen gunge ba bu bos bés ba ñu dem jël leng yi jox leen, te ñu am yaakaar ni am nañu xam-xam ak kattan boo xam ne bii ak mën-mën bu ñuy tegee Mont-Rolland sur de nouveaux rails pour que vraiment Mont-Rolland jëm kanam. Liñ siy ñaan yëpp mu am. Maa ngi nuyu ñëpp, di jéggalu nag su kàddu yi su dee mooy na, di ñaan Yàlla rek li ñu sëm suba nii, Yàlla yóbbu ñu si ndam, yóbbu ñu vraiment ci li ñu bëgg. Wasalaam.
Ñu tàcc ko.
Mont-Rolland TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.